Asalaamaaleykum Sénégal, asalaamaaleykum àdduna. Mister Thiam, Family 221 TV. Guys, balaa ñuy door tey te ñu ñëw ci sujet bi nga xamante ni moo concerné Soleil Levant ak Adji Sarr. Bon, Soleil Levant, seen téléfilm bi nga xamante ni bande annonce bi mi ngi jàll te mu tudd ci Adji Sarr. Mais balaa ñu tàmbali, gars yi, di baal ñëpp ak di baalu ñëpp ak koor gi. Yàlla nañ ci dugg ci bismillahi rahmaani rahim, kenn ci alhamdulilahi rabbil alamin. Yàlla nañ suñu borom may kattan kuñ ko mën a tàmbalee, yeggale ko suñu sago ci barke Seydina Mouhamed. Gars yi, gis ngeen ko, Soleil Levant, la troupe de Saner et compagnie. Depuis démb sax laay wax, bande annonce bi ngi daw ci Adji Sarr, seen téléfilm bu bees bi ñuy annoncé pour très bientôt. Bon, mu indi benn polémique ci société sénégalaise, benn polémique. Ñenn ñi nee nañ waruñu ko woon tuddee Adji Sarr parce que am na benn femme, l'actrice principale bi ne ci téléfilm bi, moom Adji Sarr la tudd. Kon ça veut dire que téléfilm bi dafay am benn nuance wala dafay refléter ak histoire bi nga xamante ne moo doxoon ci diggante Adji Sarr ak Ousmane Sonko. Moo am yenn bande annonce bi, yenn scène ak yenn image ak yenn kii yu ñu ciy gis yoo xamante ni bon, duñ ko rafetlu ci kaw bu fekkente ne ni dañ koy méngale dundinu Adji Sarr, parce que Adji Sarr dafa am vie privée, moom la concerné. Li ñu waroon wax ci Adji Sarr, wax nañ ko ba pare. Léegi nag, su fekkente ne Soleil Levant ñoom dañoo inspiré wu ci li am ci diggante Adji Sarr ak Ousmane Sonko, bon, ay artistes lañ, te artiste mooy lu may wax rek, seen inspiration amul limite, amul frontière. Artiste mbir day am léegi-léegi ni sax artiste inspiré wu ci, xam nga, def ci benn théâtre wala benn téléfilm. Bu dee musicien la, mu def ci benn son. Bu dee peintre bi la, mu def ci benn tableau. Artiste moom, inspiration moom fu nekk la koy ñëwee. Xanaa kañ li ko ni ci nit ñi di nakarlu mooy turu Adji Sarr biñ ci dugal, parce que buñ ci dugalee turu Adji Sarr, même su fekkante ne jamuñu baaraam Adji Sarr direct, indirectement parlant, gars yi dañu naan Adji Sarr la ñuy jima jébaane wala Adji Sarr la ñuy gaaruwaale, d'autant plus que ñu ngi naan ki ne ci ginnaaw kii bi benn marabu Ousmane Sonko la. Bon, rumeur la buy daw ci internet bi, rumeur la boo xamante ni ñu ngi koy dégg. Kon loolu mooy li nga xamante ne moom la ci Sénégalais di ñaawlu, turu Adji Sarr biñ ci dugal. Quoi qu'on puisse dire, Soleil Levant groupe bu professionnel lañ, yàgg nañu dañu jox ay scène, ay téléfilm, ay théâtre yoo xamante ne daf bu dul humour tamit dafay nekk lu éducatif loo xamante ni dafay yeete, dafay yar, parce que c'est des professionnels. Peut-être dañoo def erreur. Erreur bu ñuy def mooy mën nañu inspiré wu. Inspiration bi moom, bu kenn ne waruñu inspiré wu, parce que ay artistes lañ, mais mënoon nuñ ko tuddee neneen lu dul Adji Sarr, mënoon nuñ ko tuddee neneen lu dul Adji Sarr, parce que peut-être que tamit aspect marketing bi, xam naa ci lañ doon jouer ba tax ñu jël ko tuddee ko Adji Sarr après inspiration bi. Parce que tamit ku ba léegi nii, fu waaye dégg Adji Sarr rek yaa ngi daw xool di xew, fu waaye dégg Adji Sarr rek yaa ngi daw xool di xew, ndax dafa génnaat wala dafa amaat leneen lu bees ci mbiram. Peut-être que ñoom ci aspect marketing boobu noonu dañ doon jouer. Maa ngi dégg tamit, gi nga ci kii bi, ci internet bi, booy xool ci réseaux sociaux yi, paraît-il sax changé nañu tur bi. Peut-être que tamit loolu moo nekkoon effet buzz bi, ñu génnee ne cey Adji Sarr. Après bu defee benn effet bi, xam nga, nit ñi wax ci, après ñu changé waat kii bi, fekk na buzz bi jàll na, fekk na buzz bi jàll na ba pare. Mais quoi qu'on puisse dire, turu Adji Sarr bi moom waruñu ko ci woon dugal, waruñu ko ci woon dugal. Adji Sarr, Adji Sarr la, elle a sa vie privée ak lépp lu mu muntu def moom way la boo xamante ni moom dootu fi dañ, dootu fi dañ. Kon Soleil Levant mën nañu inspiré wu ci li am, mën nañu inspiré wu ci li am, ñu indi beneen titrage boo xamante ni yoonu turu Adji Sarr du ci nekk. Teewul nit ñi buñ ko seetaanee dinañ ko consommer, dinañ ci am jàngat bi ci nit ñi war a am. Parce que booy xool ci bande annonce bi, am na benn instant la fille bi nga xamante ni moom moo tudd Adji Sarr, déjà rek moom rek mi ngi ñëw ak benn vulgarité, ngeen jéggal ma ci kii bi, parce que mi ngi ñëw bëtt làmmiñ bi. Te xam nga ni société sénégalaise, bon, am na benn bët bi ñuy xoolee ñi nga xamante ni ñooy bët, amaana bët seen làmmiñ wala di takk seen suufu tànk yi ay je sais pas quoi. Déjà rek loolu vulgarité la. Am na benn instant mi ngi jox Sané xaalis na ko joxal ma ko si jàkka ji. Foofu Sané mu ngi koy naan kii su ma ko fa
300 000 yi, bu ma ko yóbboo ca jàkka ja ni leen ajee leen ko jox.
Kon foofu ñu ngi jàngale. Kon amaana inspiré wu nañu ci histoire Adji Sarr ak Ousmane Sonko pour jàngale, pour yee askan wi. Pour man loolu mooy rôle principalu.
Artiste moom dafay jàngale, te waa Soleil, ku wax Soleil Levant wax éducation, parce que seen i kii yu bëri bay xool, même su fekkee ne dafa am humour sax, xam nga, dafay am benn aspect éducatif bi nekk si suuf. Cette fois-ci moom peut-être que dañoo jum, ils se sont trompés, comme ni ku nekk su ñun di juumee. Bon, à leur place damay dindi titrage bi, comprendre nga, dindi titrage bi, joxe beneen, def beneen titrage, et puis voilà. Quoi qu'on puisse dire tamit, buñ ci defuloon tur Adji Sarr tamit, Soleil Levant moom lépp lu ñu munti génn rek, Sénégal yi dañ koy accueillir à bras ouverts, parce que yàgg nañu bégal Sénégalais yi, yàgg nañu bégal askan wi. De toute façon daal, mbiru Adji Sarr, xam nga, nañ ko tegee ne la ñu bàyyi Adji Sarr avec sa vie, moom la concerné, lu mu bëgg a dund moom la, bu xamee ne lu bon la moom la, bu xamee ne lu baax la moom la. De toute façon ñun chronique la ñuy def, bu ñu gisee ku teg lu nice dañ ciy wax lu nice, bu ñu gisee ku teg lu bon tamit dañ ciy wax, xam nga rek, pour delloo si la nga xam ne carrément fi nga teg tànk bi du foofu. Cette fois-ci Soleil Levant, bu dee titrage bi moom, bon, ci réseaux sociaux ñu ngi naan changé nañ ko, bu dee changé wuñ ko, à votre place man taba koy changé, jël beneen, def ci beneen titrage, dindi tur Adji Sarr, tege ne la quoi. Gars yi, jàngal bi tey loolu la woon. Mister Thiam, Family 221 TV. Gars yi, bu leen fàtte abonné, jàppale chaîne bi, bës cloche bi, mën di jot notification yi saa su ne, pouce bleu bi, j'aime bi am na solo. La famille, respect.